Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi faral di ànd ak ñun ci seen naafilaay bés bi ci groupe communication université Cheikh Ahmad Bamba, seen rajo UCAB FM 103.5. Mbokk yi, guddik juróomeel gi, ku ci julli ñeent rakka, rakka ba ci ne ginnaaw fatiha mu jàng alam nasrah ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon. Kon ñeenti rakka la, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng alam nasrah ak qul huwa allahu ahad ñetti yoon. Mbokk yi, képp koo xam ne jooxe nga julli googu, mel na ni ko aji junni yoon, umra junni yoon, te dees na ko musal ci ak ñàkk, te dees na dolli wërsëgam, te xaraf wu ci ne dees na ci bind ñaari malaayika ñuy far ay ñaawteefam, di bind ay yiiwam, di ko yëkkatil ay darajaam ba bis bay dellu si waat. Te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabaay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mettitu dee, te faaw dina am ngërëmal suñ borom subhaanahu wa taala. Te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana, mu di ca xiilu ba keroog bisu pénc ba. Kon mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.